Anu Thiès, ñeenti doomu aadama la ñu teg loxo, ñu taxaw ci kanamu attekat bi. Liñ leen toppee nag bokk na ci njuuj njaaj ak wuruj. Ci ginnaaw bi nga xamee ni kii di wuyoo ci turu dee ba am 34 di ab ambulancier daal nañ leen versé lu toll ci 2 million ci suñuy koppar ngir rek ñu jàppale ko ci mbir mu critique, muy rek frère am boo xam dañ ko tegoon loxo ci wàllum yàqataan ci xale bu jigéen boo xam ne ay atam matul dara. Moom frère boobee ñu téye ko ay jamono muy M ba, waaye nag ñi nga xam ne ñoom ñooy dee Mbooj ak dee Fall daal nañuy taxaw rek ni ko ay magistrat lañu te boo ñu fayee rek say mbir baax. Ki nga xam ne moom mooy A di ASP, ñu daal di koy détaché foofu ca parquet bi, moom it daal di ciy dugal loxo. Ñi nga xam ne mën nañ cee nemmeeku kii di wuyoo ci turu dee Njaay, ci ginnaaw bi nga xamee ni dee ba daal dinay am yaakaar lool, daal dinay rek dugal lu toll ci 2 million di yaakaar rek ni frère am boobu dinañ ko libéré, waaye nag ci ginnaaw promesse yooyee dara amu ca. M ba moom ma ngi ci ba léegi ca kaso ba. Enquête bi nga xam ne gendarmerie ubbi na ko muy rek diwaanu Thiès, ni gis ni rek ñooñee nga xam ne ñoom ñooy ñeent sa yooyee daal dañoo lëkkaloo rek di naxee ni xaalis boobee bañ ko jotee rek dañ koo séddoo ci seen biir. Dee Fall, dee Mbooj ak dee Njaay amuñu benn lien ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kër yoon, amuñu leen guddi, xamuñu leen bëccëg, muy rek lu doy waar. Ñooñee nga xam ne jot nañ leen a jàpp nag, seen jugement boobee mi nga amoon ci huis clos rek. Li nga xam ne moom mooy délibéré bi ñu koy xaar nag weeru mars bi ñu jëm. Ca diwaanu Pikine la ñu jëm, quartier bu ñu naan Trésor, daal nañ fay teg loxo nag benn soxna soo xam ne daal ay atam jege na 70. Daal li nga xam ni moom lañ ko jàppee bokk na ci wàllum càcc. Soxna soosee ni mu koy doxalee rek mooy dafay bàyyi ba fajar, nit ñi di nelaw ak seddaay beeg weeru koor bi, mu dugg ci kër doomu aadama yi di sàcc. Bàyyiwul gaz, bàyyiwul télé, bàyyiwul dund, bàyyiwul dara. Moom soxna soosee lu mu fa fekk rek raxas ko. Ci ginnaaw bi nga xamante teg nañ ko loxo nag, daal nañ koy defeere foofu ca parquet bu Pikine. Li nga xam ne nag moom lañ koy toppee bokk na ci wàllum càcc. ND Njaay, ginnaaw bi nga xamee ni teg nañ ko loxo nag, bokk na ci li nga xam ni moom la dëkkandoo yi wax ni rek sonal na leen lool, ba tax na nag jàppam googee rek dina tax ba askan wa mën a nelaw ci jàmm. Ca diwaanu Malika la ñu jëm, jàpp Pikine, juróom-ñeenti doomu aadama yoo xam ne teg nañ leen loxo wàllum jaay Sénébar. Commissariat bu arrondissement bu Malika, ci ginnaaw liggéey bi nga xam ne def nañ ko, daat nañuy jàpp juróom-ñeenti nit ñooñu, daat koy présenté ki nga xam ne moom mooy procureur bi di woy ci tulu Saliou Diko, muy juróom-ñeenti nit yoo xam ne am na benn Sénégalais ak juróom-ñetti doomu aadama yoo xam ne ñu ngi dëkk ci réewum Sierra Leone. Juróom-ñeent ñooñee liñ leen di toppe bokk jaay Sénébar ba noppi di ko jëfandikoo. Ci ginnaaw bi nga xamee ni commissariat ba yëg nañu information yooyee, ci la ñu wàcc nag ci appartement boo xam ne mi ngi foofee ca bërëb ba. Noonee rek jàpp nañ fa lépp luy xeetu ñollu ndi rek ab réseau boo xam ne réseau bu mag la bu ñu organisé. Takk der yi biñ ne cëpp ca bërëb ba, kii di wuyoo ci turu R Camara daa jël rek li nga xam ne moom mooy comprimé yi di ko jéem a nëbb ci ab kuusu xale bi nga xam ne mi ngi doon traîner foofee. Waaye nag ñooñee nga xam ne ñoom alkaati yi am bët bu ñëw, daal di rek def ay gëstu, càmbar bërëb ba. Ci noonee la ñu gis nag 108 xoox yoo xam ne daal pion la yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ngir tàggale ko seen sago. Ci loolee tax ba ñu xam ni dañoo dugg ci appartement ba nag, daal di fay gëstu gëstu bu yaatu. Ci la ñuy gis nag yeneen matériel yi nga xam ni matériel la yi ñu xam ne njort nañ ni rek dañ ko doon jëfandikoo ngir jaay seen xeetu ñollu yooyu ak seen senebar. Ci ginnaaw bi nga xamee ne nag jot nañ leen a teg loxo, ñoom ñi nga xam ne nag daal nañ leen rek jàpp, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo dëkk Malika. Ñu gis ci rek ki nga xam ni mooy A Momo, A Masal ak JM Masaray, ak ki nga xam ne moom mooy woy ci turu H Marocco ak A Salamandine, C Camara, R Camara, I Sissoko ak I Kabu. Ñoom daal doot nañ leen rek présenté ki nga xam ne moom mooy procureur ba ngir rek ñu daal di wuyu ci li nga xam ne moom lañ leen di tuumaal. Ba tax na nag ab l'enquête ñu daal di koy wéyale ngir xool nag réseau boobee lan mooy dayoom. Loolee nga xam ne nag xew na ci Ndakaaru, ñëpp la yéem, muy rek càcc gu metti gi nga xam ne nemmeeku nañ ko foofee rek, di ab benn waajoo xam ne daal dañ koo jàpp. Li xam ñu jàpp ko bokk na ci caméra de surveillance yi nga xam ne gis nañ ko ca bërëb boobee. Abdoulaye A Diallo lay wuyu, am 21 at, di ab menuisier dëkk foofee ci Kër Massar. Jot nañ koo teg loxo, ñu liggéey liggéey boobee di section de recherche. Ginnaaw bi nga xamee ne ak càcc la goo xam ne amal na ko te mu sax dàkk, di ay garab yoo xam daal waajoojee dugg na ci ay pharmacie foofee ca Ndakaaru daal di ko fay toje. Loolee sax daal dinay am ci ginnaaw bi nga xamee ni rek xool nañu ci caméra de surveillance yi, daal dinañu rek identifier waajoojee, di gis ni rek nii lay doxalee, muy rek dugg ci pharmacie ba rek ni fa dungaaj li nga xam ni moom mooy ay garab ni fes. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati yi daal ci liggéey liggéey bu am solo, ubbi ab l'enquête nag daal di koy rek jàpp. Ñu gis ni rek sàcc na ko foofee ca Colobane, ay garab la, waaye nag ci yeneen i bërëb yoo xam ni ay jaayukaay garab la, ñu mën cee nemmeeku Rebeuss Point E. Ba tax na nag ab l'enquête ñu daal di ko ci ubbi ngir xool léeg-léeg nga xam ne mooy càcc googee.
Ñan ak ñan la ci lëkkaloo ngir mën koo amal. Waajoojee di A Diallo moom daal biñ ko tegee loxo daal nañ koy rek defeere ca parquet, muy rek ay poursuite judiciaire yoo xam ni mën nañ ko toppee ci lépp li nga xam ne jot na koo def. Wàllum garab ba léegi, ñetti doomu Chine daal jot nañ leen a teg loxo ci benn société boo xam ne ubbi woon nañ ko di rek jéem a faj, waaye nag amuñu ci benn ndigal. Brigade de recherche bu Dakar daal dinay teg loxo nag ñetti ressortissants chinois yoo xam ni li nga xam ne moom lañ doon doxal rek mooy ubbi seen cabinet di faj. Loolee lépp amuñu ci benn ndigal ndax seen licence yooyee ñu ne dañoo expiré. Ba tax na nag ñetti doomu Chine yooyu jot nañ leen a teg loxo. Li nga xam ne nag moom la ñuy def rek moom mooy ubbi benn entreprise boo xam ne ma nga wuyoo ci Awoki, ñu daal di koy rek taxawal foofee nag, daal di ciy samp benn foofee ci rond point bu Assemblée nationale. Prévenu yi nag amuñu qualification yi war, waaye nag daal nañ leen placer en garde à vue. Leen di toppee bokk ci association de malfaiteurs, maanaam ay mbooloo yu dajaloo di defi ñaawteef, waaye tamit li nga xam ni moom moo jëm ci wàllum exercice illégal de médecine, muy rek di doxal wàllum paj te amoo ci benn ndigal. Dina nag musiba yi nga xam ni garab yooyu mën na koo jur ci wér gi yaramu doomu aadama yi. Ñooñee nga xam ne nag jot nañ leen rek jàpp, tax na nag ñu ubbi ab l'enquête. Ba tax na nag Awoki moom ñu nemmeeku rek ni depuis 2015 mi ngi fi amoon autorisation, waaye autorisation boobee ñu ni rek jeex na ci avril 2025. Teewul ñoom doomu Chine yooyu ñuy kuréel rek seen activité mel ni dara xewul, waaye nag li nga xam ne jot na cee xew rek moom mooy ci ginnaaw ay dénonciation boo xam am na, ñoom enquêteurs yi daal di jóg jug ngir mën a rek taxal seeni liggéey. Gisee ni jaadootul nag, ci la amee ay doomu aadama yoo xam daal dañoo alerter ñi nga xam ne ñoom ñooy takk der yi, xamal leen ni kat fii am na cabinet boo xam daal ma ngay faj te teg ko ci benn yoon, waaye nag rawatina ordonnance yi cher yi nga xam ne ñi ngi koy bind te teguñu ko fenn, muy ordonnance yoo xam daal teguñu ko ci benn charte. Ba tax na nag ci ginnaaw bi nga xamee nag gis nañ rek ñooñee nga xam ne ñoom ñooy doomu Chine, ñoom ñu ngay wéy di faj, tax na ñu daal di saytu nag produit yooyu, gis ni nag am na ci produit yoo xam ne sax dañ koy tere ci biir réew mi, di wane ne rek ñooñee nga xam ne ñoom ñooy faj seeni autorisation moom weesu na. Enquête ba nag ñu ngi koy rek wéyal ngir ma xool rek li nga xam ni moom mooy jëfu doomu Chine yooyee, waaye tamit fi nga xam ni foofu la dayoo ba yegg ak ñan ñooy responsable. Bu ko defee nag ñu xool lan mooy daan bi. Ci diwaanu Kédougou la ñu jëm, ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom takk der yi teg nañu loxo ab groupe boo xam ni ay saay-saay lañu yoo xam dañuy addu kalpe ka nangu alalu jàmbur yi. Gendarmerie bu Kédougou ñoo liggéey loolee ci ginnaaw bi nga xamee ni ab groupe bu mag boo xam ne 6 nit la, ñoom daal nañuy rek spécialisé wu ci wàllum càcc, waaye nag daal di ci taamu site orpaillage yi. Ñooñee nag ñi ngi doon doxal seen mbir moom depuis 2025, waaye nag opération bi tax na ba ñu teg leen loxo. Ci ginnaaw noonu la ñu jàpp ci ñoom nag ay ngànnaay yoo xam ne ay ngànnaayu xeexukaay la, waaye tamit ay fetal yoo xam ne fetalu rëbbukaay la, waaye nag ñu jàpp ci ñoom ay jaase ak paaka ak li nga xam ne moom mooy benn détecteur or. Ñu gis ni rek groupe boobee ñi ñu ciblé rek moom mooy jaaykatu or yi, waaye tamit di rek doxal ci diggante Bantanko, Jinji ak Samékouta. Ay saa yooyu guddi rek la ñuy jug daal di sol seeni kagul, waaye nag yor seeni ngànnaay di songu ñi nga xam ne ñoom ñooy jaaykat yi ak jëndkatu or yi. Ba tax na nag ñu daal di jur rek fitna foofee ci askan, waaye ñoom takk der yi teg nañ leen loxo. Ci noonee sax la ñu gis ni ñoom alkaati yi ni rek ñi nga xam ne ñoom ñooy defkatu ñaawteef yooyu jot nañu sàcc lu toll si ñetti moto ak ñaari nag yoo xam ne daal gis nañ ni ci càcc googee lañ ko amee. Ba tax na nag ñoom 6 ñooñee daal nañ leen toppee rek groupe boo xam ne daal dañuy def ay ñaawteef di association de malfaiteurs, waaye tamit vol en réunion, muy càcc goo xam ne daal dañoo lëkkaloo di ko def ak li nga xam ne moom mooy jëfandikoo ngànnaay yoo xam dafay lore, waaye nag càccum jur gi nga xam ne nag jot nañ koo sof ci dossier boobee. Ba tax na nag ab l'enquête ñu daal di koy ubbi rek ngir mën a xam naka la ñu rek doxalee mbir moomee ak ñan la ñu lëkkalool ngir mën koo doxal. Ci wàllum njàng ak njàngale, ñu gis ni rek concours entrée en sixième daal dinañ ko génnee ci programme bi ci atu 2026. Loolee sax daal di aju nag ci jëwriñ ji nga xam ne moo ngàlloo lépp lu njàng ak njàngale ci réew mi. Jëwriñ joojee daal di yëkkati ay kàddu rek daal di feddali li nga xam ne moom mooy ay kàddu ya ca njëlbeen di rek li nga xam ne moom mooy entrée en sixième ni dañ koy génnee. Réforme boobu nag ñi ngi koy rek daal di dugal ci wàllum njàng mi ngir rek mën a yombal élèves yi ñu mën a avancé ci seen njàng, ginnaaw bi ñu nemmeekoo ni classe boobee daal doon na lu doy waar, te buñ demee ba ci examen boobee rek daal dinay rek tax ba élèves yu bëri daal di bàyyi jàng. Ba tax na nag ñoom inspecteur d'académie yi daan nañ leen rek wax ñu der rek defar terrain bi ba nga xam ni liggéey bi dina yomb, di wax ni rek nañu accueillir élèves yi nga xam ne jot nañu am certificat, muy rek réforme bi nga xam ne daal bëgg na rek système éducatif bi daal di doon lu équitable, waaye nag daal di rek wuyu ci exigence yi nga xam ne njàng bu laaj na ko ci jamono ji ñu toll. Lay sax mën a tax ba ñu foqati digg yi dox seen diggante classe sixième nga xam ne obstacle bu mag la woon. Loolee sax nee nañu dinañ ci rek toftal ay dispositifs yoo xam dina mën a jàppale ci wàllum njàng ak njàngale, waaye nag candidat yooyu nag di def CFEE ñu mën leen accompagner ci Diggante CM2 ba sixième. Loolee sax ñu daal di koy taxawal ngir mën cee collaborer ci diggante collègues yi. Gestion CFE boobu rek daal ne rek doon lu ñu renforcer ci ginnaaw bi nga xamee ni nee nañu 250 la ñu préparé ci centre bu jot, muy ay candidats yoo xam ne daal gis nañ ni lim ba moom du ko weesu. Salle bu nekk dinañ fa fexe yóbbu ñaari surveillant, 80 copies bu nekk ñu jox ko benn correcteur. Waaye nag li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu jumtuwaay yu mu war a àndal, ñoom gouvernement bi nee nañ dinañ ci taxaw rek ba mu mat sëkk ngir mën a fexe ba examen boobu ànd ak kaaraange. Xale yooyu yëpp mën a continuer seen njàng te du am dara lu leen gàllankoor. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen jaajëfal ci ànd be kóolute gi, di leen wax bonjour. J'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ngeen yeewoo ci jàmm, yàlla nañ ko yendoo ci jàmm, fanaanee ko ci jàmm. Fépp fu waay mën a nekk di ñu teewlu, ñu ngi lay ñaanal suñu borom aar la, sàmm la, defal la lépp li nga xam ni moom nga bëgg. Waaye tamit yal na la Yàlla may xolu muñ, ndax fi ne nii moom yaakaar naa ne loolu ñaan la bu am solo. Yàlla nañu Yàlla may xolu muñ. Ci diwaanu Thiès la ñuy tàmbalee suñu actualité des faits divers. Laata loolu nag, ñu nuyu ñi nga xam ne nag suñuy fidèle la ñu. Gis nañu commentaire yi, dañuy gis li nga xam ne moom mooy réaction yi, di ci kontaan lool. En tout cas amuñu seen fay. Nee naa leen ci diwaanu Thiès la ñu jëm, ne dañ ko wax ci njëlbeen, benn faux juge ak benn ASP ñoo daal di rek njuuj njaaj ab famille boo xam ne daal dañoo jaaxle ndax seen doom dafa nekk ci kaso bi. Muy rek mbir mu doy waar xewee foofa ca tribunal bu grande instance bu Thiès. Benn réseau boo xam ne daal njuuj njaaj rek mooy seen métier. Moo lëkkaloo daal nax benn famille biñ naan famille Ba, daal di yóbbu ci ñoom xaalis bu bëree bëri. Muy rek lu doy waar mbokk yi. Loolee nga xam ni xew na nag, mi ngi tàmbalee ci ki nga xam ni moom mooy benn ambulancier di wuyu ci turu Deba, am 34 at. Moom li nga xam ni moom moo doon ay yitteem mooy fexe ba frère am bi nga xam ne dañ ko teg loxo, mu nekk foofee ca kaso ba, dañ ko doon toppee wàllum yàqataan ci benn xale boo xam ne ay atam matul dara. Moom frère am boobu dañ ko jàpp, moom Deba, muy wër fu ne mu dugg fa ngir mën koo génnee, ndax loolee sax bokk na ci ay yitteem yi gën a mag. Waaye nag ci jamono joojee la ko benn waaju naan Dee Mbodj ak kii di wuyoo ci turu Dee Fall, ñoom dañoo ñëw présenté wu ni ko ay magistrat lañu. Ci jamono joojee A Fay di ab ASP bi nga xam dañ ko détaché foofee ca parquet, moom dafa doon utiliser statut ngir mën a rek légitimer li nga xam ne moom mooy njuuj njaaj yooyee. Dee ba nag xelam dal lool ci ñi nga xam ni ñoom ñoo présenté wu ci moom, daa di rek versé lu toll ci 2 million ci suñuy koppor, di yaakaar ni rek xëy na ni ñu libéré frère am bi. Waaye nag ci ginnaaw promesse yeeg lépp ak xaalis bi mu joxeeg lépp, M ba ba léegi mi ngi ca kaso ba. Enquête bi nag bi ko police tijjee, daal nañu gis ne rek ñi nga xam ne ñoom ñooy defkatu ñaawteef yooyu, muy ñeenti nit ñooñee, xaalis ba bañ ko jotee rek dañ koo séddoo seen biir. Muy rek ki nga xam ni moom mooy wuyoo ci tiru Dee Fall, Dee Mbodj, Dee Njaay ak keneen ki nga xam ne mooy ASP bi di wuyoo ci turu A Fay. Ñooñee sax bi ñu taxawee ci kanam yoon, dañoo gis ne rek ñett ñi may lim, muy Dee Fall ak Dee Mbodj ak Dee Njaay, ñoom nee nañu amuñu benn lien ak justice, maanaam daal liggéeyuñu tribunal te duñu magistrat, duñ dara. Ñeent ñëpp nag daal nañ leen defeere ci tribunal bu Thiès. Audience ba nag mbokk yi mi ngi amee ci huis clos, maanaam ñi ko fekkee daal bëriwul. Délibéré bi nag ñu koy xaar ci mois de mars bi nga xam ni moom lañ jëm. Waaye nag mbir mi ba léegi dafa rek relancer yenn ci débat yi jëm ci wàllum njuuj njaaj, surtout ci ñenn ñi nga xam ni ay famille lañu yoo xam ni dañuy jaaxle, soit sa doom nekk ci kaso bi wala sa doom feebar. Su sa doom feebaree nga gis ñu lay nax ngir di la dig ay faj yoo xam ne daal du mës a sotti. Noonee sax la ñi nga xam ni ñoom ñooy ñeent nit ñi def ba rek daa di nax ki nga xam ni moom mooy Deba. Waaye nag lu ci mënti dégg, yoon teg na leen loxo te xam naa ni dinañ taxaw ci kanamu àttekat yi. Laataa ñuy sori, ñu leen di fàttali rek ni mbokk yi, bu leen fàtte di abonné ci chaîne bi. Boo leen dégloo wala boo leen ñu toppee ba noppi, ngeen abonné, partagé, ndax ñëpp jot ci. Su ko defee nag ñu gën a sawar, de leen bës cloche bi, su ko defee lu bees ngeen jot ci. Suñu ñaareelu actualité des faits divers nag, wàllum mariage la, visa, carte SIM yoo xam ni carte SIM allemande la. Scénario bu doy waar boo xam ni Ka dawal moo ngi wuyoo ci turu F Fejoor. Moom nag daal dinay rek nax jëkkëram, sàcc si moom xaalis bu bëree bëri, sàcc ki nga xam ni moom mooy rek belle-sœuram. Loolee sax, mbokk yi, mi ngi tàmbalee ci benn ndaje bi nga xam ni daje na ko ci TikTok ak ay promesse yoo xam ni promesse visa la ca Allemagne, mariage boo xam ni mariage u aada la ñu def, mariage u maanaam takku jàkka, ay numéro téléphone allemande yoo xam ni daal collecté nañ ko. Ba tax na nag ki nga xam ne moom mooy F Fejoor daal di rek orchestré benn njuuj njaaj bu am doole, sàcc xaalis bu bëri ci ki nga xam ne moom mooy jëkkëram ak belle-sœuram. Ki nekk si yéen nag mi ngi naan mbir mi nan la demee, waaye nag mbir mi, mbokk yi, mi ngi commencé ci publication TikTok M Mbay, moom mi nga xam ni ak petite sœuram bii di N M Mbay. Moom it ñoom ñëpp seen xel dara nekku ci lu dul tukki dem bitim réew. Waaye nag ci ginnaaw bi nga xamee ni gis nañ benn publication boo xam ne daal mi ngi wax ci wàllum réservation visa boo xam ne visa Allemagne la. Ci noonee rek la ñu daal di fexe dugganteeg soxna si di woo ci turu F Fejoor. Ki nga xam ne nag moom mooy F Fejoor, nee na moom sénégalais la boo xam ni dafa dëkk foofee ca Allemagne ay at te daal dinay intégré, am na daal situation bu baax ngir mën a jàppale ñenn ci ñi nga xam dañoo bëgg a tukki ngir ñu mën a concrétiser seen projet. Waaye nag relation bi daal di rek jël beneen tournure, mbëggeel lal seen diggante, diggante F Fejoor ak M Mbaye. Ci noonee la ñu daal di commencé génn, ba loolee sax daal di jur ab takk boo xam ne daal takku jàkka la. Ci noonee ki nga xam ni moom mooy soxna si daal di automatiquement xam li nga xam ni moom la jëkkëram bëgg, ndax moom ma nga Allemagne, nee na ndekete demul fenn, jëkkër jaa ngi Sénégal bëgg a tukki. Moom fexe na ba créer ba jëkkër ji daal di koy envoyé xaalis. Yamu ca, mu fexe ba belle-sœuram moom it envoyé xaalis, waaye nag daal leen proposé benn visa boo xam ne na regroupement familial la leen defal, waaye nag visa wu Allemagne. Ci noonee ki nga xam ni moom mooy waa ji di M Mbay ak sëram bi gis ni rek fi ne nii seen mbir yëpp baax na. Kete ki nga xam ni moom mooy F Fejoor dafa jënd ay carte SIM boog, wala boog da ko wut ay carte SIM yu bëri yoo xam ni +49 nga gis. Ci noonee sax la leen di woo, di leen wan ni sama déplacement biir Allemagne dafa bëri et cetera. Waaye nag préfixe germanique bi moo leen nax, muy +49 bi. Ba tax na nag ñooñi nga xam ne ñoom ñooy frères et sœurs yi daal di rek daanu ci ndëgg sërëx bi. 4 millions yoo xam ne da leen ko laaj, ku ci nekk 2 millions pour visa yi, waaye nag 1 million pour benn parcelle. M Mbay daal di rek am kóolute lool ginnaaw bi nga xamee nag daal dina koy takk muy jabaram nekk nag Allemagne. Nee na xale bu góor bi xalaatul sax, dafa envoyé xaalis bi di wax ne rek lii moom opportunité la boo xam ni kenn waru koo raté, muy rek lu toll ci 4 millions ci suñuy koppar. Yamu ca, moom xale bu jigéen bi nga xam ne mu ngi wuyoo ci turu F Fejoor daal di proposé ki nga xam ne moom mooy N M Mbay benn terrain boo xam ne mi ngi foofa ca Malicounda, ni ko rek soo ma joxee 1 million nga jël ko, daal di koy envoyé ay acte administratif yoo xam ne dara baaxu ca bu commune Malicounda, boo xam ne moom nangu na ni sax daf ko falsifié. Buñ ko boolee lépp mu doon nag 5 million ci suñu koppar yoo xam ni naxee na ko ñi nga xam ni ñoom la séqal. Ci noonee bi mu jotee xaalis bi daw dem Mbuur, ndekete moom mi ngi Dakar. F Fejoor jóge na Dakar daw dem Mbuur. Waaye nag suñu sukkandikoo ci xibaar yi, ki nga xam ni moom mooy F Fejoor, dawam nga yàggul, ndax brigade de recherche bu Saly, ñoom ñi nga xam ne dañoo jokku ci compagnie gendarmerie bu Mbour, ubbi nañu ab l'enquête. Loolee sax tax ba ñu localiser ko, daal di koy jàpp ci ni mu gën a gaawee. Waaye nag investigation yi nga xam jot nañ koo def dafa xaw a sew, ndax F Fejoor moom moo programmé mariage boobu. Loolu lépp ndekete ci ay mathématiques am la, ba fexe ba nax ki nga xam ne moom mooy jëkkëram ak belle-sœuram. Numéro allemand yeeg ay identité yi nga xam ni baaxul ak promesse visa yeeg ak acte administratif yi nga xam ni yëpp du ko falsifié, loolee lépp sax ndekete daf ko monté ngir nax ñi nga xam ne ñoom ñooy ay victime am. Waaye nag mujj nañ koo teg loxo ci ginnaaw liggéey bu am solo boobu nga xam ne gendarmerie liggéey na ko. Ñu daal di koy defeere nag liñ koy toppee wàllum njuuj njaaj ak li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu abus de confiance.
Enquête bi nag tënk nañ ko Fejoor. Ñi nga xam ne ñoom ñooy brigade de recherche bu Saly daal nañ koy defeere. Li nga xam ne moom lañ koy toppee, nee nañu rek wàllum njuuj njaaj la ak wuruj, waaye tamit li jëm nag ci wàllum wor. Lee sax tax ba ki nga xam ne moom mooy M Mbay ak sëram bi di NM Mbay daal di ciy loru. Kon mi ngi noonu mbokk yi, kawteef a ngi noonu di rek li nga xam ne ci réewum Sénégal la xew, muy rek ba léegi ci wàllum njuuj njaaj ak wuruj. Te foofu sax la ñuy ndar képpee li nga xam ni moom mooy suñu actualité des faits divers ci ginnaaw suñu revue de presse. Di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di xaar seeni réaction ci commentaire yi comme ni ma ko waxee ci njëlbeen. Waaye tamit di leen wax ngeen wéy di abonné, di partager, su ko defee njëriñ li du yam ci yéen kese. Di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Mais mu dugg ci ay.